Ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Ni ñu koy defee rek ci di bokk di nafaraat ak bokk di fàttaliku, ndax fàttali day doon lu am, dafa doon lu am solo lool ci doomu aadama, ndax comme doomu aadama dañ koo addi fii ci àdduna, mu war a defal àdduna, mu war a defar àllaaxiram, te waxuñ ko ñaata ban temps la fi dund wala lan la fi war a jeexal ngir def loolu. Dañ ko wax rek ne ko def ko, xamal ko itam ne ko loo ca def nag lu mu tuuti tuuti danaa la ko fay. Muy fa man yaamal misqaala darratin xayran yara wa man yaamal misqaala darratin charran yara. Mu mel ni kon nag dana jaadu ci doomu aadama waxtu wu nekk ñu di ko comme xamut li nga xam ne moom la fi war a def ci dundam, ñaata waxtu la fi war a def wala ñaata weer la fi war a def wala ñaata at la fi war a def, xamul nu mu toll, te da ko war a def defar ci addunaam ji, defar ci àllaaxiram ëllëg. Kon dana jaadu waxtu wu nekk ñu di ko gën di fàttali, muy gën a fàttaliku ab taxawaayam, di gën a fàttaliku li ko war, di gën a fàttaliku li nga xam ne moom la war a jëf ci àdduna si. Loola nag tax na fàttaliku doon lu am solo. Mu mel ni nag ginnaaw fan yu néew danañ dugg ci weer wu tedd, weer wu màgg. Loola mooy weeru koor. Te xam nañ ne koor weer la woo xam ne léppam yiw la, léppam itam yërmande suñ borom la, léppam li itam njëggalu suñ borom la. Muy doon weer woo xam ne nag yonent suñ borom moo ko terale xeetu sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax dañuy daa masoon di mett li ne am na koo xam ne dafa dund 80 at yoo xam ne yépp da ko daa jaamu Yàlla bam da ko daa jaamu Yàlla. Te xam nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam le ne xeetam moom seenu dund guddul lool. Ndax wax na ne kat képp koo xam ne suñ borom xéewale na li ci 60 at rek, ndax na nga xam ne ci xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, na nga xam ne wàccoo na ak yow. Kon mu mel ni kon seen dund gàtt na lool. Loola nag tax liñ ci war a def kon ci ak jaamu Yàlla, te bu ëllëgee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg naa wone puukariwu aw xeetam, te xam na ne liñ fi dana dund ci def ko ci jaamu Yàlla gàtt na. Loola nag tax ñaan suñ borom xéewale ko, may ko aw weer woo xam ne genn guddi képp ma nga ca weer woo, bu waxuñ nag la aj ca weer woo képp lépp, waaye am na ci genn guddi rek ci weer wi boo xam ne moo kawee 80 at moom yu tegal. Kon mu mel ni kon ku dund rek daanaka 3 weer, maanaam 3 at wala 30 at yoo xam ne def nga ko, yaa ngi taxawee ni nga xam ne ni nga war a taxawee ci weeru koor, di ci def li nga ci war a def, rawatina ci guddi googu nga xam ne moom la suñ borom terale xeetu Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Day mel ni kon lu waaye gudd gudd am ay at ak lu mu bari bari le dootu la ëppale. Genn guddi rek am nga ci genn guddi goo xam ne tolloo na ak 80 at. Loola kon mu doon kon weer woo xam ne suñ borom moo ko farataal ci ñun, ñu war ko weer woor. Waaye nag ba mu koy farataal ci ñun itam, mel na ni bëgg na ñëw, bëgg na mu woyof ci ñun. Ndax nan la bëggee mu woyof ci ñun? Mooy da koo tàmbalee ci xamal ne kat yéen ñii nga xam ne yéen laa bëgg a farataal ci weeru koor wi, muy yéen jullit ñi di xeetu Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, na ngeen xam ne koor kat doonul ne yéen laa ko beral, waaye ab jëleen jiitu woon itam dañu daa woor. Kon nag bu ma waralee ci yéen koor, yaakaar naa war naa woyof ci yéen, ndax da ngeen xam ne am na ñeneen ñoo xam ne itam ña ngi ko daa taxawee. Kon mu doon koor nag doon jëf joo xam ne ju màgg a màgg la, jëf ju rëy rëy la. Ndax lañuy won ne jëf ju rëy la, jëf ju màgg la, moo dina mooy jenn jëf ji yoo xam ne doomu aadama da nga ko defal suñ borom, te suñ borom xam le ne jëf jii kat man maa ko moomal sama bopp. Kon mu mel ni doomu aadama moom suñ borom koor da koy def, waaye bu ko defee suñ borom moom koor gi moom moo ko ciy fay. Te xam nañ ne suñ borom boo xam le na ne boo ko defalee benn mu fay la 10, mën na ko gën a kawe sax. Kon loola di ñu xamal ne kon koor lu rëy rëy la, ndax suñ borom moom rek mooy jënd jëf joo xam ne suñ borom xam le na ne kii jëf kat man maa ko moomal sama bopp. Bokk na ci itam li ñuy won ne koor lu am solo la, ne bokk na ci koor, bokk na ci yi nga xam ne dañuy far ay bakkaar. Loola nag li ñu ko won mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa xamle ne julli juróom ku koy taxawee ku ne ak àjjuma ji ne itam nga fas yéene koo taxawee, boole ko itam di woor koor, maanaam lépp loo xam ne defal nga ko diggante julli juróom gi, julli gu njëkk gi ba ci ñaareel bi ci ay bàkkaar, suñu borom dana la ko jéggal. Ga ca toppaat itam noonu, ga ca toppaat noonu.
Boo taxawee itam ajjuma, bis bi nga ko taxawee ajjuma ji bu desu ba muy desuwaat, loo fi def ci ay bàkkaar itam suñ borom dana la ko jégal. Bu fekkee ne yaa ngi góorgóorlu ba bàkkaar yu mag yi nga xam ne suñ borom da cee tëkku wax ne képp ku ko def kat da nga am looy daje, da nga am looy dajal ci ak mbugal. Bu fekkee ne yaa ngi fexe bay te fer ba sori bàkkaar yu mag yooyee, bàkkaar yu ndaw yi nga xam ne mu ngay defaat nag, boo jullee ajjuma ba ajjuma ji dellusiwaat ci bàkkaar bu ndaw boo fi def suñu borom dana la ko jégal. Boo wooree weeru koor wi itam ba keroog weeru koor wa di dellusiwaat nga wooraat ko, lépp loo xam ne def ko ci ay bàkkaar yu ndaw suñu borom dana la ko jégal. Kon loolu du ñu woon koor ni nga xam ne la amee solo. Da ñaareel ba itam moo di ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam danañu xamal ne koor day bokk na ci liy ràmmu doomu aadama. Ndax bu ëllëgee lan lay koor di wax buy ràmmu doomu aadama? Day wax ne kii kat bëccëg maa tee woon mu lekk la nga xam ne moom la bëggoon a lekk, maa tee woon mu naan la mu bëggoon a naan, maa tee woon itam mu bànneexu na mu bëggoon a bànneexoo. Kon yow suñ borom tiit ma ci. Nee na bu ko defee itam alxuraan ji nga xam ne moom ngay jàng ci biir koor gi, rawatina ci guddi gi, moom itam da lay tinu, ndax day wax suñ borom ne ko kii kat maa ko tee woon a nelaw ndax man la doon jàng, kon nag tin ma ci. Bu ko defee nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na boobaa ñaar ñooñu di tinu doomu aadama, suñ borom dana leen tin ci li nga xam ne moom lañ ko tinu. Loolu nag ba tey am na luñ ci mën a jàngate, mooy ndegam doom jëfi doomu aadama rek mën naa ramu doomu aadama. Kon doomu aadama mooy jëf nag, yaakaar naa ne buñ nee mën naa ramu war naa mën a nekk lu nekk lu wér. Kon ne comme jëfi doomu aadama mën naa ramu doomu aadama, rawatina doomu aadama yay jëf jëf jay jëf jay jëf. Kon ñaareel bokk na ci li nga xam ne itam moo ne war ne koor lu am solo, moo dina am na benn bunt boo xam ne ma nga cee aj, maanaam bu yobal xiyaamee suñ borom da koy ubbi. Bunt boobee nag kenn du ci dugg ku dul ñi nga xam ne ñoo daa woor. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamal ne nu àjjana day am na fa bunt boo xam ne kenn ban bunt ba ñu ngi koy tudde Rayaan. Nee na bunt boobee day amul kenn ku ciy dugg ñu dul ñi nga xam ne ñooy wookat yi. Nee na bu boobee danañu woote ne ana ñi daa woor, buñ jëwee ñu ubbi bunt bi ñuy dugg, saa bu jeexee tàkk nag ñu tëj bunt ba. Kon loola mu mel ni buñ ko doon wax ci jamonoy ji wala ñu di ko misaal ci tolluwaay dundu àdduna, dafa mel ni kon woorkat yi suñu borom dana leen defal réception spéciale boo xam ne da leen koy defal ci bis ci àjjana bu ëllëgee. Loolu itam di yoon ne koor kon lu am solo la. Ñetteel leneen li ñu wanaat itam koor ne lu am solo la, yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa xam le ne am na yoo xam ne day ñooy cosaani diine, ñooy fondement yi diine, nga xam ne képp koo xam ne yaa ngi koy taxawee na nga xam ne yaa ngi taxawee diine, waaye booy benn boo ci bàyyi itam na nga xam ne génn nga ci diine. Yooya nag mooy bi ci njëkk, mooy baat bi nga xam ne moom la doomu aadama di wax ngir dugg ci lislaam. Loolu boobu baat kenn mënu koo ñàkk a wax, faw da nga ko wax, am ay seere yu le seere, waaye doo toog sa kër rek ba mu neex la, wala nga toog fa sa ban barab rek daan ne tuub naa te kéem amoo ci benn seere. Loolu suñ borom nangu ko. Faw da ngay am seere ci ba ngay dugg ci lislaam. Ñaareel ba itam dang julli juróom, moom itam bokk na ci li nga xam ne fondement yi lislaam lay, nga xam ne suñ borom moo xam le ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax nañu ne bokk na ci fondement yi nga xam ne boo ko bàyyee kat moom it day mel ni da ngaa génn ci diine. Nee na ñetteel ba itam mooy weer woor, weer koor. Nee na weer yi ñett yii muy déclaré ne ab jullit la, ak taxawee julli yi juróom, ak weer koor. Nee na yii ñetti fondement lañ yoo xam ne képp koo xam ne yaa ngi koy taxawee nañ danañ munees laa ñàkk a boole ci lislaam, ndax xam nañ ne ci nga bokk. Képp koo xam ne yaa ngi koy sàggane benn ci ñoom itam, na nga xam ne jàpp ne na nga war a taxawee ci lislaam yaa ngi ko cee taxawee ni nga ci war a taxawee. Bokk na itam ci li ñuy war ne koor lu am solo la, moo di ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañoo xamal ne bu aj bu ël maanaam su saa yu weer koor ñëwee dañ ci ubbi bunti àjjana, tëj ci bunti sawara. Loola nag li ñu ko mën a war a waxee mooy weeru koor weer la woo xam ne suñ borom dañu cee xiirtal ci jëf lu baax, nga xam ne kon day mel ni kon lu baax rek moo ci war a nekk. Lépp loo xam ne lu doon na ab safaan itam waru cee nekk. Ba ñaareel ndale ci lañ ca tegaat itam mooy la nga xam ne moo la daa xiirtal ci def ab safaan, suñ borom bu boobee doo bu duggee weeru koor da koy néewal doole ba lam daa man ci di la jaaraloo fa wërta jaar du ko man ni mu ko bëggee. Kon ne ba noppi itam ne weeru koor wu kat am na ci guddi goo xam ne moo gën junniy weer.
Nee na nag képp koo xam ne fexe nga bañ ba ji, maanaam yiw woowu nga xam ne moom la suñ borom def ci guddi googu, nga fexe ba taxawoo ci ni nga war taxawee, na nga xam ne xañ nañ la aw yiw wu rëy rëy. Saa yu koor duggee, dafa am malaayika moo xam ne day woote, day wax ne: yéen ñi nga xam ne day lu baax rek leen taxoon a jug, bég leen, ndax yéen a ngi ci weer wu tedd, yéen a ngi ci weer woo xam ne jëf ci lu baax tolloowut ak jëf ko ci weneen weer. Yéen ñi nga xam ne nag xëy na da ngeen daa dox ci safaan itam, li rek li gën a tuuti mooy na ngeen fexe ba tey seen tànk ba du ngeen doxati ca loola ba weer wi jàll. Kon loolu lépp di ñu woon am solo weeru koor, di ñu woon itam xéewal yi nga xam ne mu la ci suñu borom dëxañ, du ñu ak ci te dëxañal ko xeetu sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Suñu borom bi nga xam ne nag mooy borom kàttan te mooy borom man te mooy ki nga xam ne itam moo mën a dimbalee, yàlla nañu dimbalee bañ am kàttanu man ko woor ni mu ko bëggee, te dimbalee nu buñ ko wooree itam mu nangul nu ko te fay nu ci lu kawe suñ njort. Loolu suñu borom mën na ko, jàpp na ko, yàlla nañ ko defal. Delluwaat yi tàllal suñuy loxo tamit di ñaan suñu borom lii nga xam ne moo nekk ci àdduna si te sonal ñëpp, te kenn ñun ñëpp xam nañ ne am nañ suñuy pexe mënu ci dara, moom rek moo ci mën dara. Yàlla nañu dimbaleel boppam ci daraja weeru koor yi nga xam ne moom lañu jublu si, ba li nga xam ñi nga xam ne dal na leen, suñu borom wéral leen, ñam dalagul suñu borom musal leen, ñi teggi ko itam ci àdduna si ba mu jeex ci tàkk. Loolu suñu borom mën na ko, jàpp na ko, yàlla nañ ko defal. Ñu tellu la suñuy loxo itam di ñaan suñu borom moom mi nga xam ne mooy borom kattan te mooy borom man te mooy borom sañ-sañ, Cheikh Mamadou Mountakha bi nga xam ne moo fi nekkal Serigne Touba, te kenn ku ne xam na ab taxawaayam, wala kenn ku ne mën ngaa seere wala gis nga ne xam nga ab taxawaayam ci fonk diine ak dimbale doomu aadama, wala tax wala jox ak xam jox ak doomu aadama ak bàyyi ko xel lool. Kenn ku ne mën na koo seere. Loolu nag kon yàlla na ko suñu borom gën a kàttanal, gën koo mën ay may ko ak wér, gën koo may ak tal, ba li nga xam ne yéene na ko ci mu def ko ci da def ko du kawe njottam, te ñu ànd ko moom te daje ci ngërëm moom suñu borom. Képp koo xam ne itam lislaam moo la tax a jug, yàlla na la suñu borom taxawal, yàlla na suñu borom dëgëral ba la nga yéene nga def ko te defe ko nu kawe sa njot, te ànd ko ña nga ko war a àndal, te daje ci ngërëm suñu borom. Loolu suñu borom mën na ko, jàpp na ko, yàlla nañ ko defal. Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna. Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna. Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li sa'iril muslimina fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha Allah. Jërë ngeen jëf.